UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Mairie bu Guédiawaye, Ziguinchor ak Ndakaaru, yéenekaay yu bëri daanaka moom la nu xëy di nu nettali ñi nga xam ne kon ñoom ñoo jël raw gàddu ga. Vox Populi yéenekaay delsi na ci duñu xamal ne Ousmane Sonko ma nga xam ne kon moom mooy maire bu Ziguinchor, Barthélémy Dias maire bu Ndakaaru, yéenekaay bi duñu xamal ne ñoom samp nañ leen ngir ñu mën a door seen ab liggéey. Sunu naataango yi xëy diñu xamal ne ñoom seen samp googule amul benn jafe-jafe bu nemmeekoo nanu ko ca wuute Guédiawaye. Yéenekaay yu bëri xëy diñu xamal ne foofe samp gu doon nañ ko samp kii di Ahmed Aïdara ca bopp mairie bu ville bu Guédiawaye, coow la bëri woon na ca lool. Yéenekaay bi di ñu xamal nag ne loole sax moo tax li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu tànn ko ñii di adjoint maire ya, loole nag sax dañu ko mujj dàqandi ba jëmi jamono. Vox Populi yéenekaay di ñu xamal ne kii di Ahmed Aïdara mi nga xam ne kon moom mooy maire ba, ginnaaw ba ñu ko sampe, ay coow ak fitna jot nañu ko fànnemeeku bu baax a baax ci li nga xam ne kon moom moo di adjoint. Su naataango yi di ñu xamal nag ne tàngoon na lool ci loolee nga xam ne kon moom moo di samp gu doon nañu ko tànn ñii di adjoint maire. Yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku, moom ki nga xam ne kon moom moo di Ahmed Aïdara yëngal na kii di Alioune Sall, waaye tam ma ngay xoqatal kii di Racine Talla. Yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku, joxar ñi bi nga xam ne kon moo ngi ko doon ñoqar ñi kii di préfet. Yéenekaay bi del si waat na ca lu soxal Ousmane Sonko, opposant bi nga xam ne kon moom moo di kon ñetteelu place ba ci jongante présidentielle yu doon ko amal ci 2019. Yéenekaay yu bëri ñu ngi xëy di ñu xamal nag ne moom nag door na li nga xam ne kon moom moo di ab liggéeyam. Su naataango yi xëy di ñu xamal ne bokk na la ca gën a fës, lenn ci mbedd ak xàll yu mag yu nekk ci Ziguinchor fas yéene leen ngénte waa soppi seen ay tur. Yéenekaay bi di ñu xamal ne samp gu samp nanu ko maire bi nga xam ne kon moom mooy Ahmed Aïdara. Yéenekaay yu bëri xëy nañ del si waat. Yéenekaay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku, coow la bëri woon na ci lool. Bés bi yéenekaay moo xëy di ñu xamal nag ne comp ba neexul woon, ndax nag tàngoon na jër ci coow li nga xam ne kon doxoon na ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi. Yéenekaay bi di ñu xamal ne kay aanare Ndakaar yi nekk démb fësal na ci lool li nga xam ne kon moom moo di coow la samp googu ñu doon samp. Yéenekaay bi ba tey ma nga ca Ahmed Aïdara ak coow li nga xam ne kon nemmeeku nanu ko samp gu doon nañu ko samp yéene askan wi, Yewwi Askan Wi. Yéenekaay bi ba tey di ñu xamal ne ginnaaw bi nga xam ne kon ñàkk nanu lii di poste premier adjoint, Ahmed Aïdara moom nag moo jël ab dogal ngir bloqué lu jëm ci wàll ko woote ba, ne nag du fa amee tey, du fa amee ëllëg. Yéenekaay bi ba tey du ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku, blocage boobee nga xam ne kon moom lañ fa jot a nemmeeku, lii mooy waral ñu dàqandi sax leneen poste yi nga xam ne kon moom lañ fa doon tànn. Walf Quotidien moom la ko ñor, bokk na ca installation bu maire bu Guédiawaye Ahmed Aïdara. Ba tey yéenekaay bi du ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku, fas yéene tàmbale liggéeyam ci coow dëgg la ko doore. Laas yéenekaay ne nag luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko coow loole mu dakkagul, ndax nag fi mu toll nii mbir ma des na ba léegi, ndax nag ñii di adjoint maire ca des faaw ñu tànn leen. Ahmed Aïdara, yéenekaay bi di ñu xamal ci ak pëcc xoo dëgg kon lanu ko sampe ngir mu war a doonub liggéeyam. Ak Le Quotidien yéenekaay ñu koy nettali. Yéenekaay bi ba tey duñu xamal ne coow la kay bëri woon na ca conseil municipal ba tës ca Guédiawaye. Noonu la ko yéenekaay bi xëy duñu xamal nag ne majorité bi nga xam ne kon ñoom ñoo ko ñoom ak ñii waa Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku, kii di Cheikh Sarr moom nag moom la ñu mujj def mu nekk premier adjoint au maire foofee ca Guédiawaye. Yéenekaay bi Le Quotidien moo xëy di ñu xamal ne moom mi ngi bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Yéenekaay bi di ñu xamal nag ne loole mooy li nga xam ne kon moom moo indi coow la. Yéenekaay bi di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku, coow la bari na fa. Source ay yéenekaay ba tey ma nga ca Ahmed Aïdara ak samp gu doon ko samp ni ki démb, jël ndomba tànk ngir mën a doorub liggéey moom, ginnaaw li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko bureau ba ak ñii di ca bokk ngir ñu samp leen. Yéenekaay bi di ñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku, lan moo waral coow la ba tax ñu dàqandi liggéey ba jëmi jamono. Su naataango yi ñi ngi dikk di ko leerlaat. Le Quotidien yéenekaay di ñu xamal nag ne ngir lu jëm ci wàllu ko wote premier adjoint maire ba Benno, moom nag yéenekaay bi di ñu xamal ne daanaka ci ñaar ci baat yoo xam ne kon ëppale na ko ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di waay Yewwi. Yéenekaay bi di ñu xamal ne loole nag doon na ay mbir yoo xam ne kon ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di waay Yewwi Askan Wi nee na nan ca doxale rafetlu wuñu ko benn yoon. Boole tax nag jamono ji ñu yëkkër seen ay kàddu ne nag luñ ci mën di nemmeeku, lu toll ci 14 ci ay conseil yoo xam ne kon jamono ji war nañu xoolaat seen ab taxawaay. Niki démb nag yéenekaay bi di ñu xamal ne ay dóorante daanaka xaw nañu ko faa gisandi, lool rek moo ca desoon, waaye nag lépp lu coow la laaj daanaka gis nañu ko diggante Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi. Yéenekaay bi di ñu xamal ne xoqalante bu metti boo xam ne kon doxoon na seen diggante. Source a ñu koy nettali ba tey. Yéenekaay bi ma nga ca di ñu xamal nag ne daanaka ba minuit jamono jooje la ndoog yëkkati li nga xam moom moo di jotaay ba. Yéenekaay bi di ñu xamal ne fi mu toll nii kay ña ngay xoolaat naka lañ ma def ba ña ca des ci wàllu bureau ba ñu mën leen a samp. Lu jëm ci Municipal bu Géejawaay ba. Yéen kaay ba tey di Libération ma nga ca dinu xamal nag ne fi mu toll nii kay coola moom nanu ko xaarandeegu, ndax nag ki nga xam kon moom moo di Ahmed Aïdara ak ñamu àndal di liggéey, jamono ji mbir ma tàmbali naa métti si ñoom lool, te nag day door a gunu ko sikki coor moom. Ba tey yéen kaay ba ma nga ca maire ba di kii di Ousmane Sonko. Yéen kaay bi dinu xamal ne ndaje mu njëkk bu conseil municipal ba, ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Sonko nag moom fas yéene naa taxawul li nga xam ne kon moom moo di askan wa, waaye tam fësal li nga xam ne kon moo war a doon ab liggéeyam ci bopp mairie bu Ziguinchor. Yéen kaay bi di ñu xamal ne ay bés gii ñu dëgmal nag la fas yéene def li nga xam ne kon moom moo di déclaration de patrimoine, maanaam di alalam la fas yéene wan ñii di waa OFNAC ngir bis bu noppee ci liggéey bi mu mën a xam lan la fa jële ak lan la fa am. Yéenekaay bi ba tey di ñu fësal kàddu yi kii di Ousmane Sonko, muy xam la rek ne ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di conseil ya fa nekk, ne nag lu jëm ci wàllu woowee nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko liggéey bi moom mayu ci kenn dara, faaw nag lépp danañ ko teg ci yoon. Ousmane Sonko nekk ci biir yéenekaay bi di ñu ko xamal. Ba tey sunu naataango yi ma nga foofee ci wàllu ko mairie bu Ndakaaru. Barthélémy Dias, yéenekaay bi di ñu xamal ne moom nag jamono ji tàbbal nañu ko ndomba tànk ga, door na ab liggéeyam. Sud Quotidien ñu koy nettali di ñu xamal ne ki nga xam ne kon moom moo di Khalifa Ababacar Sall moom nag la ñu def maire honoraire bu Ndakaaru. Ba tey bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, ki nga xam ne kon moom moo di maire bu Ndakaaru bu yees bi, ci ndaje mu doon noonu ko sampe, moom nag dellusiwaat na ci li nga xam ne kon moom moo di itteem yi gën a jàmp ci wàllu programme am ngir mu taxawoo ko askan wax. Yéenekaay bi xëy di ñu xamal nag ne ki nga xam ne kon moom moo di kii di Barthélémy Dias ma nga yëkkati ay kàddu di woo njiitu réew président Macky Sall ngir ak lëkkaloo goo xam ne kon lëkkaloo gu tegu ci dëgg la, ngir rek lépp loo xam ne kon jëm na ci luy xettale askan wa ca Ndakaaru, ville Ndakaaru, Yewwi Askan wa moo nekk ca bopp ba. Barthélémy Dias, yéenekaay bi ñu xamal ne moo jiite liggéey ba. Pastef, yéenekaay bi xëy duñu xamal ne jamono ji nag ñoom ña nga ca ay calcul ko xool critique ñu koy nettale. Ba tey yéenekaay bi duñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku, Ndakaaru moom capital ba, ki nga xam ne kon moom moo di maire ba samp nañu ko ngir mu war a door lu jëm ci wàllu ko liggéey ba. Luñ ci mën di nemmeeku nag lu jëm ci wàllu ko li nga xam kon moom moo di samp ga, ñu ngi ko amal ci teewaayu ko kii di préfet bu Ndakaar du Barthélémy Dias. Yéenekaay bi duñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku nag taxawaay bi nga xam moom la ca taxaw jamono ji ñu ci bëri bëri ña ngi cay bàyyi xel. Le Soleil yéenekaay moom ma nga ca njiitu réew président Macky Sall mi nga xam ne kon ma nga ca Togo, ca Union africaine, Union européenne, ci ndaje mu ñu ngi ko cay amal. Mu doon ndaje mu yéenekaay bi duñu xamal ne juróom-ñetti tegtal yoo xam ne kon njiitu réew mi jot na ko caay ni muy ay proposition. Yéenekaay bi ba tey duñu xamal ne njiitu réew mi mi nga xam ne kon moom moo jiite UA di Union africaine, moom président Macky Sall, ca ndaje mi nga xam ne kon Europe ak Afrique ñoo ngi koy seq ci li jëm ci wàllu ko seen ay nekk na xool, bokk na ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko terrorisme bi nga xam ne kon dañu koy nemmeeku, ñu jël ci ay matuwaay. Ba tey ca Paris ga mu nekk, Le Soleil yéenekaay ñi nga xam ne njiitu réew mi président Macky Sall mi jiite Union africaine moom nag ma nga taxaw di ak getaru li nga xam ne kon moom moo di continent bi ngir lépp lu jëm si àqam ak yelleefam ñu mën ko sàmmonte, rawatina ci li nga xam ne kon moom moo di takk der yi Europe yi nga xam ne kon ñu ngi ci Mali ak yeneen ci fi nga xam ne kon moom moo di Bruxelles ak yeneen yoo xam ne kon bokk na ci ay taxawaay yoo xam ne kon war nañu ko ca xawlaat. Yéenekaay bi ba tey dellusiwaat diñu ci neer dakaractu.com, ca la nu koy jeexale, ña nga ca mbas mi di coronavirus. Yéenekaay bi nekk ci internet bi ñuy xamal réewum Sénégal aljumay tey ji di 18 fan ci weeru tubaab di février atum 2022, réew mi 26 nit lañu gis ñu am doomu jàngoro ji, 37 ñu ko amoon wér nanu, limuñu kenn ku ci faatu, juróoma nga soytaas. Mbokk yi ne kayangoog dig dañuy lëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.